Ahmadou Bamba. Tey jii ñu jàkkaaroog sunu jëwriñ fekk ci tool bi, Serigne Maodo Sy Khelcom. Bu defee incha Allah ñu tàllal ko sunu micro, groupe Khelcom communication, mu sànni ak soññ murid yi ci bayit yi mu daan def rek ginnaaw nuyoo.
Ok, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di wax rek ne bayit yi ñuy wax Xelkom lañ ko tënkee, waaye Daaru Salaam Maodo Mouride ci doomi Xelkom la. Moo tax bu ñu fi fekkee soññ Xelkom ak soññ fii benn rek la. Dañoo waxoon ci ay taalif ngir soññee murid yi jëm Xelkom, ne Xelkom fii toole Xaadim, waxtu wu ñu wootee ku di murid ne ci réew mi war la ko wuute. Loo jàpp bañ woote bàyyi loola wuy ji ba ñëw, boo dellu see xam ne teen ak setadoo wuute. Góob ak gor ak mbojj ak mbàcc ak njëreeg dajale, seex buñ ko sant bu wootee dem ci bul wuute. Wuyul te fas ci liggéey ba mucc ak jariñu ak yokk faw wuute, boo jëf bul di jëf tuuti. Murid bu xëy gont Xelkom am nga yoolu ko aj aj guñ nangoo wuy ji Xelkom, xaw ma lu ñu wute. Te liggéeyal Sëñ Tuubaa moom maa ngi koy wax fii léegi ci waar wi, daal dina aaju yëpp dana faju, ndax Sëñ Tuubaa ko waxanteeg suñu borom. Moo wax ne waq di hawaaiji lesina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamoo. Te waxi Sëñ Tuubaa digg moom suñu borom contrat la boo xam ne signé nañ ko bu yàgg. Lépp loo xamante ne am murid defal na ko Sëñ Tuubaa, Yàlla dana ko fay, ndax Sëñ Tuubaa moo ko sant. Léegi mu waxaat ci ma dul foo ni ne fa kullu man ahabbani aw maala illa farsuqu hudan aw maala. Képp koo xamante ne bëgg na ma mbaa mu jeng jëm si ci man, na nga ko wërsëgal ak jub ak alal. Waxaat ne fa kullu man xadamani aw saara fa najjihi wax far lahu aw saara. Te jullit bu nekk say bàkkaar moo dox sa diggante ak sa borom. Kon nag bu Sëñ Tuubaa ne képp ku ma liggéeyal mbaa mu siyaare ma, na nga ko jégal ay bàkkaaram te musal ko. Kon fii ku fi dugg mucc, dugg mucc gaa ngi nii. Sëñ bi saa bu wootee te nañ ko wuy ji ter ànd ak rafet njort. Yàlla nañ ko yàgg man sëriñ bi, yàlla na yàgg ci sunu kanam ci daraja Seex Xadim. Yàlla na ko Yàlla musal ci noonu lislaam yi bañ ànd te dellu ñu tawfeex ànd ak moom liggéey bi ba yeggal ko fu kaw seen njort ci barkeb Sëriñ Salim.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.